Mbokku téléspectateur ITV, seen mbokk Birame Pouye ñëwaat fii. Comme ni ngeen ko seetloo, ñu ngi fii ci Touba, ñu ngi ci dëkk bu sell bi, dëkk bu mag bi, dëkk Cheikhul Khadim, Khadim Rasoul radiyallahu taala anhu. Ñu ngi fii ci Touba di dën ba li nga xamante ne mooy gan gu mag gi, dën ba li nga xamante ni mooy xew-xew bu rëy bi, dën ba li nga xamante ni mooy màggal Touba, ce qu'on appelle le grand màggal 1444. Ñu ngi fii seen émission Les Grandes Conférences, ñu koy dalloo tey, mu nekkaat ëttu xam-xam comme ni ngeen ko miinee. Ren mu nekk troisième année. Ay borom xam-xam yi nga xamante ni miin na leen, n'est-ce pas, fii ci dëkk bi, waaye miin leen tamit ci Sénégal. Seen xam-xam mucc ayib, ñoo ñuy wéttali durant maanaam li nga xamante ni moom la ñuy def fii ci Touba. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Seen émission Les Grandes Conférences nag, comme ni ngeen ko xamee, chaque année day dëppale li nga xamante ne mooy ay thèmes am, ay thématique am par rapport ak grand thème bi nga xamante ne mooy thème bi nga xamante ne mooy thème mu màggal gi. Tey nag amaan nañu ay gan yu mag a mag yoo xam ne ñu nar a wétali. Tey tam amaan naa sama ndeyjoor ki nga xamante ne mooy Serigne Alioune Badara Ndiaye, nekk borom xam-xam, nekk Serigne Daara, waaye itam nekk ku nu miin ci yoon wi, koo xamante ni xam-xamam tamit ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax, moo ñuy wéttali, nekk suñu consultant. Sama ndeyjoor ba léegi di ndeyjooru Oustaz Alioune Badara mooy Serigne Khadim Bousso. Serigne Khadim Bousso tamit dina ñëwaat ci présentation yi, nekk borom xam-xam bu mag bu nu xam, waaye dina bu présenté boppam daan ko gën a xam. Sama taam moo ñi am si nga xamante ne mooy sëñ Hamidou Sall, moom it nekk borom xam-xam, waaye ñoom danañ jox kàddu gi ñu présenté wu. Loolu dana tax mu gën a jàppandal ñi xam tey ñan ñoo ñuy wettali suñu émission. Daanaka itam daana ñëwaat li nga xamante ne mooy mawdu bi, nga xamante ne mooy thème bi, daal di siy ñëw. Donc laata loolu yëpp, damay jox kàddu gi nga xamante ne mooy Serigne Alioune Badara. Serigne Alioune Badara, namoon nan la, ñu jox la kàddu nga nuyoo pencum Les Grandes Conférences. Ren yaa war a nekk sunu, en tout cas sunu consultant, di ñu wettali ci jotaay, ñu bañ cee wét ci sa borom, ci sa xam-xam, waaye itam li nga xamante ne mën nga ko ci wàllu communication. Nan nga gisee Les Grandes Conférences tey ñu ñëwaat fii ci Touba fekk si leen? Jox la kàddu gi, axil karim.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam Biram Puy, noo ngi lay fay ab nuyoo, di nuyu sunu mbokk yu tedd yi, Sëriñ Xaadim Buso ak Sëriñ Habibu Sàll, waaye di nuyu mbokki ITV yëpp, di sant nag sunu borom subhaanahu wa taala, yaa imam, ndax xam nga daaw ci heure bi sunu borom mayoon na nu def jotaay bii. Maa ngi la koy wax léegi, mu nekk jotaay boo xam ne ñiy gëstu xam-xam, nga xam ne ñoom xam nañ débat bu am niveau, seedeel nañ jotaay booba ne amoon na niveau, xam-xam feeñoon na ca. Ña nga xam ne ñoom lañ ca dalaloon ñëpp, wax dëgg Yàlla, wax nañ luñ mën a dégg, luñ mën a jël ay bind. Loolu nag ñu ciy sant borom bi, moom mi nu may nu fekkewaat ko. Bari na koo xam ne fekkewu ko, wala koo xam ne fekke na ko waaye tëlu ko, waaye noonu suñ borom mayaat nanu ko. Waaye di sant tamit effort bi nga xam ne wax dëgg Yàlla groupe bi ñi ngi koy def, ndax gis nañ ne màggal gi, saa yoo xamee ne mi ngi door, les grandes conférences mooy ay waxtaan yoo xam ne dañ koy amal, mu lépp jëm ci Serigne Touba, lépp jëm ci wàllu yoonu murit, ba nga xam ne bépp taalibe boo xam ne bëgg naa xam dëgg-dëgg li mu nekk, lu mu doon, ak yan mooy ay cosaanam, ak moom lan moo ko war. Kookee de bu seetaanee conférence yi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci ITV, dana gën a gindiku, dana gën a xam yoon yu mu nekk wan yoon la. Kon loolu ñu ngi leen ciy sant. Xam nañ ne effort bu bari ngeen ciy def. Yàlla saa boroom barkeel yëngatu yi ak dal yi, boole koog nag effort yi nga xam naka jekk da ngeen cee mas a nekk, xër leen ba màggal ci wàllu tafsir Qur'aan yeeg yu bare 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 bare, tabarkàlla. Kon daal ñi ngi bég lool di ànd ci jotaay bi ak borom xam-xam yu sell yi, di leen tatagal, di leen wax ahlan wa sahlan bi madinati Touba.
Jërëjëf sëriñ Alioune Badara Ndiaye. Kon dañuy jël suñu premier point, mooy li nga xamante ne mooy l'invité, ad-dayf wala ad-duyuf. Tey dana am ay gan yu bëri. Sama ndeyjoor ñi ngi am ki nga xamante ni mooy Serigne Khadim Bousso. Serigne Khadim Bousso, boo doon tënk tënk bu gën a jàppandal pour nit ki lay seetaan xam yow yaay kan, nooy tënkee nit ki xam yaay kan?
Auzu billahi, bismillahi, waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wasid baraay. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Oustaz Sëriñ Biram, Oustaz Alioune Badara Ndiaye, ñi ngi yëkkati nuyoo bi ñuy nuyoo mbokki jullit yëpp, di ko teg ci seen loxo, mu jaare ci yéen jëm ci mbooleem ñi nga xam ne ñooy seetaan jotaay bi ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Di nuyu suñ mbokk mu baax mi nga xam ne moom lañ bokkal jotaay bi, muy Sëriñ Abibu Sàll. Di tàmbalee ci nuyoo bi ak ziyaar yi nag sëriñ bi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba, di Seex Muhammadinil Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, ànd ak wér, ba naal yim naal ngir liggéeyal ko lislaam ak maamam ju baax ja, mottali yëpp ba naalaat yeneen naal te ñu ànd kook moom. Nay naal di yeggale, tey naalaat di yeggalewaat, te sax ci naal ak a sottal, ñun ñu koy seere. Kon Yàlla na ko Yàlla def te defal ko mbooleem képp kuy kilifa ak diine ci biir réew mi. Kon xam naa ne xamle nit ki di xamle bopp moom luy xaw a jafe la.
Dëgg la.
Waaye seen mbokkum jullit di mbokkum taalibe, di taalibe Serigne Touba boo xam ne bëgg na sëriñ bi nangul ko ak taalibeem, tudd Xaadim Bousso Bachir, jànge alxuraan fii ci dëkk bii di Touba, fii ci quartier bi ñuy wax Ndaamaatu, ci kër Alxaaji Serigne Fallou Bousso, ñu gën koo xam ci Alxaaji Serigne Alxaaji Bousso Ndumbe, muy jàngalekat alxuraan bu mag boo xam ne ñi ci dëkk bi xam nañ ko bu baax a baax. Foofee lañ tàmbalee suñu njàngum alxuraan, foofee it lañ ko mottalee. Ba njàngi alxuraan ba noppi, jógee foofu dem ci dëkk bu ñuy wax Gédé Bousso, diggam ak Touba ci kilomètre genn wàll lay toll wala 2 kilomètre, ci daara yi ku ñuy wax Serigne Sidi Bousso Ousmane rahimahullah, yàlla na ko Yàlla yërëm. Foofee ca lañ jàngee suñ njàngum xam-xam, ñu tudde njàngum majalis, ba fa ab diir. Ginnaaw bi ñu participer ci concours yi nga xam ne waa Soudan daa nañ ko organiser fii ngir di ci tànn ñi nga xam ne ñoom lañ bëgg ñu jàngi ca foofee ca Soudan. Ca concours boobee lañ bokk, dem jàngi Soudan ci université bu ñu tuddee Jaamiatu Ifriqiya al Alamiya, Université internationale d'Afrique, nekk biir Khartoum ci capitalu Soudan. Foofee lañ jànge ba alhamdulilah delluwaat ci bi, ba tey ñu ngi ci toolu xam rek di liggéeyal sëriñ bi.
Kooku mooy Serigne Khadim Bousso. Maanaam fii la ko fekk baax, waaye fii la ko baax fekk aussi. Fii la gane àdduna, ci Touba gi la mokkal alxuraan, génn dem fi nga xamante ne mooy Soudan, ñëwaat fii ci Touba. Kon génn na, xam na li nekk ci biti, waaye itam ba léegi delluwaat nañ cosaanam. Sama càmmoñ, ki nga xamante ne mooy Serigne Habibullah Sall. Sëñ Habibullah, boo doon tënkal yow it comme ni nga xamante ne la ko sëñ Xaadim defee, yow yaay kan, noo ñu tënkale?
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin, sayyidina Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain, wa ala xayri xadimihi Cheikh Ahmada Bamba wa kulli man qaama bi xidmatihim ila yawmi diin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi seetaan télévision bi di ITV, ñoo ngi nuyoo nuyoo bu tedd, nuyoo bu teey, di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di njëkk ci nuyoo bi sunu sang bu tedd bi di Cheikh Muntaxa Bachir, alxalifatul aam li taifatul muridiya, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu guddal fanam, wér wa yaramam, ba mottali mboolem naa li nga xam ne simbal ko islam ba yëpp mat, te mu sofaat yeneen ba yëpp mat, te lépp ñaan ko ak moom bi barke Seydina Muhammad. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi ñëpp, Oustaz Pouy, Serigne Alioune Badara Ndiaye ak Serigne Khadim Bousso. Man de xam ne as ndongo laa su xeebu, tudd Abibullahi Sall, dëkk Touba, jàngee alxuraanu karim Njaareem, daara Sëñ Malick Dieng. Bi ma noppee ma dugg Al Azhar, fa laa jàngee ba xam li nga xam ne moom Yàlla may ci xam-xam, maanaam sax di liifantu daal moom laa bëgg a wax. Bi noppi nag def naa benn concours, muy concours état bi, ba jàll di ab jàngalekat ci gouvernement Sénégal.
Di liggéey Sëriñ Tuubaa ci wàllu xam-xam, bokk ci daara bi di Rawdu Rayaahiin. Di leen ziyaar bu baax a baax a baax, ñoom membre yi waa Rawdu yëpp, ngir liggéey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa ci xam-xam ak ci dëkk bi, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Habibullah Sy. Mbokk yi, kon gis ngeen émission bi mi ngi waaj a tàmbali. Dañuy dugg suñu premier point, mooy li nga xamante ne mooy al mawdu, mooy le thème. Oustaz Ba, dañu bëgg waxtaane ci li nga xamante ne mooy ñaari baat, al usus, al mabadi, li nga xamante ni moom mooy yaay ngi ñu firil sax boobaa nag ñu leeral ko. Thème bi nga xam ne moom lañ tànn, a tarixatu muridiya, wax ci usus yi, wax ci mabadi, noo ñu tënkalee thème ba, Oustaz?
Jërëjëf yaa imam, jërëjëf sëriñ Xaadim, jërëjëf sëriñ Habibullahi Sall, Habibullahi Si. Yaakaar naa ne ñaari gàññ bi ñu présenté woo rek, li wala fi dox naan cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Imaam daa mel ne bi mu baxee dafa mel ne am na lu mu la xeeñ. Day mel ne tamit jotaay yañ amoon ca màggal gële dafa mel ne jaar nañ ca yoon woowu.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla mottali te barkeel te gën a barkeel seen yëngatu.
Amiin.
Waa li nga xam ne mooy thème bi nga xam ne moom lañ tànn day dafa mel ne buñ ne yoonu murit, day mel ne day jaadu ñu xam ne yoonu murit woowu ci lan lañ ko tabax. Yoonu murit ci ban fondement lañ tabax yoonu murit. Ginnaaw buñ xamee loolu ba noppi tamit day jaadu ñu xam yoonu murit bu fekkoon ne am mbaar la mu taxaw, du ñàkk ay jën yu ko téye, nga xam ne jën yooyee moo koy tee màbb, moo koy tee daanu. Mu mel ne bu fekkoon ne tey jii diine islaam la, ku ne xam ne diine islaam lépp loo ko tënk-tënk du génn jox Yàlla cëram, loo ko tënk-tënk loo rek lay doon. Waaye jëmmi diine islaam nag am na ay poto yu ko téye yoo xam ne bu doon am baar la, ñoom ñoo ko téye, moo di yooyu nga xam ne moom la yonante bi sallallahu alayhi wasallam jàngale diggante julleeg woor ak nangam nangam.
Buniyal islaam ala xamsin.
Ala xamsin yooyu lay doon.
Buniya la wax sax.
Léegi nag kon taalibe bi day mel ne war naa xam yoon wii di yoonu murid, bu waxee ne moom bokk ci la bokk, bu demoon fee ñu laaj ko ne ko yoonu murid ci lan lañ ko tabax, day mel ne loolu sëriñ Xaadim mooñ ci war a tontu.
Très bien.
Waaye yoonu murid woowu bañ ko tabaxee ci loolu ba noppi nag, lan moo koy dundal, yan jën ñoo ko téye, nga xam ne ngir nga mën koo dund dëgg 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 faaw mënoo ñàkk loola. Kon yooye moo di ay mabaadi am. Su ko defee sëñ Abdullahi, sëñ Habibullahi war a dikk ca loola. Thème bi nag thème bu am solo la, rawatina ci taalibe bi nga xam ne ndax yaa imaam ñu bari danañu bokk ci ay tariixa ak ay nangam, ca dëgg-dëgg boo leen bettoon laaj leen ne tariixa bi ngeen bokk lan moo di ay mabaadi am, duñ la tontu.
Macha Allah.
To loolu tooxi doona gu rëy la yaa imaam. Kon loolu mooy thème bi.
Thème du jour, thème de cette grande conférence, mooy ce qu'on appelle la confrérie mouride, entre ce qu'on appelle les fondements et les principes. Donc comme noonu la ko Oustaz Alioune Badara tënkee, les fondements et les principes. Suñu day jot dañuy commencé ki nga xamante ne mooy Oustaz. Yaa Oustaz, sëñ Khadim Bousso, bu na laaj li nga xamante ne mooy usus yi, les fondements, cëslaay yi nga xamante ne mooy cëslaayu yoonu murid, noo ñu koy tënkalee?
Jërëjëf imaam Biram Pouy, jërëjëf sëriñ Alioune Badara Ndiaye. Waaw imaam, xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy suñu royuwaay, nga xam ne suñu borom wax na ci alquranul karim ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen royuwaay wi rafet, nga xam ne lu ku ñuy roy ku ne rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci war a jiitu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa bokk ci am njàngale mim jàngale jëme ko ci jullit ñi ak adduna bépp. Laata mu fiy jóge daa waxoon ne danaa dem bàyyi leen fi, waaye bu mu fi jógee danaa leen bàyyeeg ñaari mbir yoo xam ne bu ngeen ci ŋoyee jàpp ci du ngeen réer te kenn du leen mën a réeral. Ñaar yooyee mooy lan? Mooy alxuraan di wax Yàlla ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ñaar yooyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee nañu ko fi, waaye laataa mu fiy jóge moom yonent bi jamono ji muy dund, ñaar yooyu moom moo ñu ko daan leeralal, di ñu ko jàngal, Di ci yar jullit ñi, di ci yar saxaaba yi, di leen ci tarbiya, di leen ci tazkiya. Bi mu fi jógee ci zahir nag, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa am ñaari élément yoo xam ne bii Yàlla da ko koo baaxe, ñuy élément yoo xam ne ñoo koy wuutu ca liggéey boobu yi mu doon taxawee ci jàngale alquran ak jàngale la ci aju. Élément bu njëkk bi mooy ñi ñuy tuddee ay boroomi xam-xam, ñu leen di tuddee al ulama u rabbaniyun. Ñooñu waxtu wu ne dañuy nekk ci biir xeet wi di wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci liggéey boobu mu doon def. Ñoom duñ fi jug. Moo tax waxtu wu ne ci biir jullit ñi dana am ñuy jàngale alxuraan, ci biir jullit ñi dana am ñuy jàngale lislaam mooy lan, di ko leeral nit ñi, di leen ca gàgganti, di leen wax fi ñu war a teg seen tànk selon ci ni ko lislaam jàngale. Loolu moom ba keroog àdduna di tukki du fi jug.
Macha Allah.
Waaye nag dafa am beneen élément boo xam ne ñoom nekkul ne waxtu wu ne lañ fiy nekk, waaye dafa am moment bu ñuy ñëw. Maanaam dafa am époque boo xam ne ci la ñuy ñëw. Mooy ñi ñuy tuddee almujaddidun, mooy yeesalkat yi. Yeesalkat yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saa yoo xamee ne am nañ 100 at ba 100 at yooyu jeex ba beneen 100 at war a tàmbali, dana am ku Yàlla yebal ci biir xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu Yàlla yebal ci biir xeet wi, ndax mën naa nekk kenn wala mu nekk mbooloo. Ñu ñëw ngir yeesal lislaam.
Dëgg la.
Ñu ñëw ngir yeesal lislaam. Yeesal pas-pasub lislaam ci xoli jullit ñi, yeesal jaamu Yàlla yi suñu borom santaane ci cëri jullit ñi, waaye yeesal njàngaleem lislaam ci wàllu sellal ba la ñuy def lépp doon loo xam ne bii doon lu sell la. Yeesalkat yooyu nag, sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu def cee bokk. Kon moom mën ngaa wax ne ci élément bi ñaareel bi la, waaye sax day dugg ci élément bu njëkk bi, maanaam ñaari élément yëpp moom daf koo boole.
Dëgg la.
Te loolu moo ko waxal boppam, moo wax ci mbindam ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne diina ji nga xam ne moom la Yàlla gërëm, diina ji Yàlla di nangu day mooy diine lislaam. Te nee na diina jooju damaa ñëw ngir yeesal ko, damaa ñëw ngir dundal ko. Waxit li tax mu ñëw ngir yeesal lislaam mooy am na fu mu fekkoon société bi, am na situation yu mu leen fekkoon ñu di ca dund ci wàllu pas-pas ak ci wàllu jaamu Yàlla ak ci wàllu jikko, te lu ca bari xaw a xajam lool ba laaj ñu yeesal ko. Loolu mu wax ko, wax ne haza wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala nnaasi ixtafa wa tabiatha siyamu saxaaba zawil huda wan nuuri wal ijaaba. Nee na ngeen ji mi def sallallahu alayhi wa sallam lam doon dund ci lislaam, lam doon dund ci alxuraan ak sunna, nee na loolu day réer gu nit ñi réer ak réer gu tasaar, réer gi tasaaroo gum tasaaroo tax na ba lu ca bari daa làqu. Ne ba ci saxaaba yi sax seeni jikkoog seeni doxalin ñu baree bari umpale nañ ko ngir ñàkk xam. Kon situation boobu ci la réew mi tolloon, mooy sunna ñu bari umpale woon nañ ko, jikkoy saxaaba yi it ñu bari umpale woon nañ ko. Tax nag mu jug ngir yeesal, waaye yeesal gi it nag jékki-jékki war def ko ci xalaatu boppam wala ci bëgg-bëgg boppam, déedéet. Da cee am ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo ko feeñu, jox ko ndigalul ne ko mën naa yeesalaat diine ji, te yeesal gi nag na def li ñu tuddee at tarbiyatu bil himma, mooy ñi nga xam ne ñoom lay woo te ñu di ko wuy si, buñ ñëwee ne leen na leen yar ci himma, mooy yitte ju kawe.
Yitte ju kawe.
Yitte ju kawe. Yitte ju kawe moom la sëriñ Afe Ñang mu baax mi, Yàlla na ko Yàlla sàmm te yàggal ko fi, moom lay tuddee daara ju amul daa.
Daara ju amul daa.
Daara ju amul daa.
Loolu baax na.
Ah waaw.
Daara ju amul daa.
Daara ju amul daa.
Nooy jànge?
Daara ju amul daa moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi.
Ah, yéen dem daara amul daa.
Ci tàmbaleem.
Ah.
Déedéet, daa taxaw di woote rek ci làmmiñam.
Ah, lu mooy daara ju amul daa.
Waaw, daa taxaw di woote ci làmmiñam, ku ñëw wuy si ko du la bindloo ne la jàngal lii nanga, déedéet, waaye boo ko wuysee ci comportement am ci la lay yare.
Ah, dégg naa léegi. Ah, lu mooy daara ju amul daa.
Daara loolu mooy daara ju amul daa. Loolu la Sëñ Basiiru di tuddee at-tarbiyatu bil xaal ak at-tarbiyatu bil qaal. Mooy Sëñ Tuuba ñaari méthode la doon yare, mooy day yar ci di wax ak nit ñi, di la orienté, di leen wax fi ñu war a jaar, waaye di yar it ci comportement, mooy lim leen di wax it da koy dund, ñu di ko ci roy. Loolu la sëriñ bi dekkalaat.
Dëgg la.
Mooy at-tarbiyatu bil himma. Nga xam ne kon ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam la ci am.
Dëgg la.
Ginnaaw moom yeesal diine ko tax a jóg, te am na ci ndigalul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon moom daa doon yonent bi ci mission.
Ok.
Doon gi mu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mission moo tax buy tàmbali liggéeyam da koy tàmbalee fa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbalee woon. Loolu moo tax sëriñ bi aw yoonam ci ñetti keno ci la ko tabax, te ñetti keno yooyu yëpp génnut kenoy lislaam.
Maanaam yaa ngi commencé tontu laaj bi, maanaam ñetti keno.
Waaw.
Moom la moom nanu cëslaaye li nga xamante ne mooy yoonu murit.
Mooy yoonu murit.
Ñett.
Ñett.
Bu njëkk bi ban la?
Bu njëkk bi mooy gëm yàlla.
Gëm yàlla.
Waaw. Gëm yàlla gu tege ci wéetal ko ak kennal ko, bañ koo bokkaaleeg dara, bañ koo bokkaaleeg lenn. Ñu koy tudde al imaanu bi tawhid. Danañ ci ñëw.
Al imaanu bi tawhid.
Waaw. Ñaareelu ponk bi mooy lislaam bil fiq, mooy gëm yàlla gi bu amee ak kennal ko, ndax ngëm mbirum xol la, pratique ngëm googu ci ay cër nees koy defee.
Application la.
Application bi.
Ok.
Ñetteel bi nag mooy al ihsaanu bi tasawuf.
Al ihsaanu Bi tasawuf yi.
bi tasawuf. Mooy ngëm gi bu amee, jaamu yàlla gi am, sellal ko ba mu sell, ba mu mën a doon loo xam ne suñu borom daf koy nangu.
La perfection.
Mu ngoog, mooy al ixlaas. Ñetti keno yooyu ci la sëriñ bi radiyallahu taala anhu tabax yoonam bi.
Nan ñëw bu njëkk bi.
Bu ñëwee ci bu njëkk bi muy al imaanu bi tawhid, muy gëm yàlla goo xam ne dafa tege ci tawhid. Ni ma la ko waxee léegi, Sëriñ Tuubaa am njàngaleem lépp dara génn ci njàngaleem lislaam. Xam nga bu ñu delloo ci xadis bu siiw boobu nga xam ne Seydina Umar ibnul Xataab moo ko nettali, ñu koy wax xadisu Jibril.
Al xadisul mashhur.
Al xadisul mashhur. Nga xam ne Seydina Jibril bi mu ñëwee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daa bokk ca laaj yam ko laajoon. Daf koo laajoon ne ko lan mooy lislaam, Yonent bi tontu ko. Ne ko lan mooy liimaan, Yonent bi tontu ko. Ne ko lan mooy linsaan, Yonent bi tontu ko. Ñetti laaj yooyu nga xam ne ci ay laajam la bokkoon, ba nga xam ne moom la Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam njëkkoon a laaj Yonent bi muy imaan, moom la sëriñ bi def muy kenn lu njëkk ci yoonu murid, muy al imaan.
Ok, maanaam bu la déggee cëslaay li nga xamante ni mooy bi si njëkk, comme ñett la, benn bi dafa maanaam delluwaat ci benn tegtal boo xamante ni yoon saa salaam la. Dafa mel ne Oustaz Alioune Badara dafa am loo ci bëgg yokk ci.
Waaw, maanaam sëñ Xaadim.
Xaadim Bousso.
Sëñ Xaadim tontu li mu indi, maanaam mënutoon tontu lu dul loolu bu fekkee bëgg naa waxee ci xam-xam. Waaw, mënutoon tontu lu dul loolu, ndax dafa jël tontu lu Sëñ Tuubaa jox la.
Ndeysaan.
Ndax dafa mel ne gouverneur Ndar bi dafa laajoon Sëñ Tuubaa même laaj bi, ne ko sa lii ci loo ko fonde. Waaw, sëñ bi tontu ko ca tontu ba.
Maanaam li ñuy def nii daal, sëñ bi moom tontu na boppam.
Tontu na ko.
Ndax laaj musoon na am.
Maanaam sëñ Xaadim dafa jël tontul sëriñ bi rek yow mu jox la. Moom yokku ci wañ bi li mu waxagul lépp.
Xanaa looloo gën a maandu.
Waaw, loolu mooy am tey mooy wane ne li muy wax mi ngi tegu ci xam-xam.
Ndeysaan.
Waaye nañ ko relancer rek mu dem.
Sëñ Xaadim, deuxième bi lan la?
Waaw, xam naa bala maa ñëw ci deuxième bi, ngir rek confirmer li Sëriñ Alioune Badara Ndiaye doon wax, nga xam ne li ñuy tontu moom tontul sëriñ bi la.
Waaw, bismillah.
Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa wax ci mbindam ne: adduhu ilal ilahi bi tawxiidi, adduhu ilal ilahi bi tawxiidi wa ma raaytu anhu min maxiidi.
Mooy firi lan?
Loolu li muy firi mooy man Seex Ahmad Bamba, woote bi may woote jëmee ci yàlla, woote la boo xam ne la ca jiitu mooy wéetal yàlla, kennal ko, kennal ko, xam ne moom rek mooy ki ñu war a jaamu, waaye kennal ko it ci buñ ko dee jaamu ñu bañ koo bokkaaleeg dara, bañ koo bokkaaleeg lenn. Ndax fa man kaana yarju liqaa rabbihi fal ya'mal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada.
Mais sëñ Xaadim, yaa ngi wax tawxiid, te souvent ñi réere yoon bi dañuy wax maanaam tawxiid dafa manqué ci yoon wi. Te yow nga ni sëñ Tuubaa balaa dara di xew moom loolu déparé. Léegi fan la ñàkk xam bi te dàmbalee?
Waaw, tawxiid dafa manqué ci yoon wi moom, loolu xëy na umpale ña ku umpale njàngum njàngalem.
Nooy fexe nag ba kooku xam? Ndax daa umpale moom.
Waaw, kooku ni ñuy fexee ba mu xam mooy dañ koy wax li sëriñ bi wax rek, li sëriñ bi digle. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu daa wax ne képp koo xam ne bii aju na ci man, muy góor wala muy jigéen, Digal naa ko mu jàng li nga xam ne jullit bu nekk war na koo xam ci diineem.
Ndeysaan.
Te la ca jiitu mooy pas-pas.
Pas-pas.
Mooy ni ñuy wéetale Yàlla. Ak fiq mooy ni ñuy jaamoo Yàlla. Ak lixsaan mooy jaamu gi noo koy sellale. Nee na képp ku aju ci man, muy góor wala muy jigéen rek, digal naa la nga jàng li nga xam ne jullit bi mënu ko bañ a ñàkk xam ci ñett yooyu. Yëmu ci de, waaye dane man ci sama jëmmi bopp bindal naa leen téere yoo xam ne bii bu ngeen ca delloo lépp lu ngeen bëgg a xam ca ñett yooyee da ngeen ko. Loolu li muy tekki mooy sëriñ bi kon mi ngi joxañ képp koo xam ne ab taalibeem la, bu fekkee bëgg naa bañ a tàbbi ci bokkaale Yàlla, bëgg naa bañ a tàbbi ci jaamu Yàlla ci nu bokkut ak nam ko santaane, bëgg naa bañ a tàbbi ci jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla da koo rax, mooy na jàngi téere sëriñ bi.
Macha Allah.
Jàng li nga xam ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu bind na ko bàyyi fi. Te man damay faral di wax ne maanaam sëriñ bi ni mu ñàkkee woon jot ak dundam ni mu xate woon, bu fekkee am na lum jël ci temps jagleel ko doomu aadama yi, bind ko bàyyi fi ngir nit ñi jariñu ci, la ko war def na ko. Kon li ci des rek mooy ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi ñu jàng loolee nga xam ne bind na ko, te li tax mu bind ko du leen lu rek bëgg ñu jàng ko.
Très bien. Mbokk yi, yéen ngi topp ba léegi seen émission Les Grandes Conférences. Ñu ngi fii ci màggal gi, ñu ngi fii ci Touba, ñu ngi fii ci safar gi. Di ziyaar bu baax ki nga xamante ne mooy kilifa gu mag gi ni sëñ Muntaxa Bachir. Di ziyaar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel. Ñu ngi fii di dalal ki nga xamante ne mooy sëriñ Khadim Bousso, ñu ngi fii di dalal ki nga xamante ne mooy sëriñ Habibullah Sall. Question bi nekkoon moom mooy li nga xamante mooy usus ak mabadi, les fondements et les principes. Ki nga xamante ne mooy sëñ Khadim nee na yoonu murid ñi ngi ko maanaam laytaaye si ñett yi nga xamante ne moom mooy ñetti keno. Bu njëkk bi mooy li nga xamante ne mooy al iman bi tawxid, moom la doon leeral. Ñaareel bi mooy li nga xamante al islam bil fiqh. Al islam bil fiqh noo koy leerale?
Xam nga gëm Yàlla, gëm Yàlla mbirum xol la.
Mbiru xol la.
Waaw, mbirum biir la. Kim ne ci moom ak Yàlla mi ko bind rek ko mën a xam.
Daa nëbbu daal.
Daa nekk lu nëbbu loo xam ne bët mënu cee tege, bët mënu cee tege. Waaye nag am na lu ko mën a màndargaal ci biti bañ di ci teg bët di ko gis. Waaw.
Ok. Maa li nëbbu li am na lu ko mën a feeñal.
Am na lu ko mën a feeñal.
Loolu mooy deuxième point bi.
Loolu mooy deuxième point bi.
Tafadal Mashkura.
Waaw, loolu moom mooy nag ngëm gi nag lim laaj nag, ngëm gi lim laaj nit ki di ko jëfee ci ay cëram. Ngëm gi lim laaj nit ki di ko jëfee ci cëram. Xam nga borom xam-xam yaa ngi nii taw, Sëriñ Alioune Badara Ndiaye, ñoom dañuy jàngale ne maanaam lislaam gëm la ci xol ak wax ci làmmiñ ak jëfe ci ay cër. Foog naa noonu ngeen koy jàngalee. Kon ngëm gi ngir mu mat faaw day feeñ ci jëf, faaw day feeñ ci jëf. Léegi jëf jooju nag mooy lislaam. Maanaam pratique bi ci boppam, pratique yi li ngëm gi laaj, loolu moom la ñuy tuddee lislaam.
Kon ñi nga xam ne dañuy wax naan xol rek a am solo, boo waxee ñu ne mbir mi daal mbirum xol la, xol rek a am solo. Kon ndekete bu fekkee nee nga gëm naa te jëfoo, duñ jàpp loolu.
Mukk. Xam nga, macha Allah, laaj nga laaj bu am solo. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay wax ne wallahi lan tadxulul jannata xatta tu'minu walan tu'minu xatta taxaabu awala adullukum ala shay'in iza fa'altumuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne bala ngeen a dugg àjjana faaw ngeen gëm Yàlla. Bala ngeen a dugg àjjana faaw ngeen gëm Yàlla. Waaye bala ngeen a gëm Yàlla nag faaw ngeen bëggante, faaw ngeen soppante. Daal ne ndax du ngeen ñëw ma tegtal leen loo xam ne bu ngeen ko defee, bu ngeen ko defee. Gis nga de, foofu la tontu bi di ñëwee. Mooy kon mbir mi du yem rek ci xol nga fas ko mu doon mbirum biir, waaye faaw day doon loo xam ne luy feeñ ci jëf la. Yonent bi ndax du leen tegtal loo xam ne bu ngeen ko defee da ngeen bëggante? Mu mel ne dañ ne ko ah kay, mu ne dee leen nuyonte ci seen biir. Mbokkum jullit mu nekk bu rombee mbokkum jullitam na ko wax asalaamaaleykum, kañ nuyu it na fay wax ne wa aleykum salaam.
Macha Allah.
Ndax loolu ci waru gari jullit diggante mbokkum jullitam ci la bokk. Kon mbir mi du rek mbirum gëm-gëm rek ci biir yam ci, déedéet. Waaye nag mbirum gëm-gëm la, waaye nag gëm-gëm bi ci boppam dafa war a feeñ ci biti.
Ay jëf di ko mandargaal, jikko ju rafet di ko mandargaal, waaye ay taxawaay itam di ko mandargaal, di ko feeñal.
Al iman bi tawhid, n'est-ce pas? Moom mooy premier point bi. Deuxième bi mooy lan?
Al islaamu bil fiqhi.
Al islam bi fiqhi. Troisième bi mooy lan?
Al ihsaanu bi tasawuf, mooy sellal.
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 Sellal mooy lan?
Sellal mooy jullit bi li muy def diggam ak boroomam, wala li muy def di ko jëmee ci nit ñi, mu def ko te Yàlla rek tax. Bu mu ko def ngir bëgg daraja, bu mu ko def ngir bëgg ñu tagg ko, bu mu ko def ngir bëgg a siiw, bu mu ko def ngir bëgg a yëkkati ko, waaye da koy def rek ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Loolu la koy firi mooy tontu ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu woon Seydina Jibril ba mu ko laajee ne ko lan mooy ihsaan, mu ne ko ihsaan day mooy an ta'budallaha ka annaka taraa fa in lam takun taraahu fa innahu yarak. Mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis, bàyyi xel ne boo ko gisut itam moom mi ngi lay gis. Moo xam nga nekk fu fës wala nga nekk fu nëbbu, moom mi ngi lay teg, moom mi ngi lay teg bët. Nga xam ne loolu moom mooy li ñuy tuddee almuraqaba ak almushahada, mooy ngay fuuglu Yàlla, bàyyi xel ne suñu borom mi ngi lay gis waxtu wu nekk, waaye boo ko gisut itam moom mi ngi lay gis, moom Yàlla suñu borom tabaraka wa taala.
Cheikhul Xadim am na fu mu ko tënki.
Waaw.
Ihsaanukum an ta'budu zalman ka annakum tarawnahu bil a'yuni.
Waaw, ak ihsaanukum yaa ayyuhal sibyaanu liman lahu arwaahu wal abdaanu an taabudullaha ka annakum maa tarawnahu fattabiu ma sharaa. Waaw, nga xam ne daa wax ne maanaam yéen ndaw ñi, yéen ñi nga xam ne Yàlla mi nga xam ne moom ruux yi ak yaram yi moo leen moom, ni ngeen di sellale seen jëf seen digg ak seen borom mooy ngeen di jaamu Yàlla mel ne yéen a ngi koy gis, mel ne yéen a ngi koy gis. Fa in lam takunu qad ra'aytumuhu fa huwa yaral kulla faraqibuhu. Wax ne bu fekkee gisu leen ko it, moom mi ngi leen di gis. Kon na ngeen ko fuugale, di ko bàyyi xel ci lépp loo xam ne bii lu ngeen di def la. Nga xam ne Sëñ Biram, ñett yooyu nga xam ne wax naa ko ci tënk, Sëñ Tuubaa daanaka am njàngaleem loolu la feese. Am njàngaleem lépp lam ciy digle génnut ñett yooyu, mooy gëm Yàlla, di ko jaamu, tey jaamu ko ñu di ko sellal. Billahi aminu wa aslimu maa wal tuxsinu li wajhi baaqin xamaa.
Mooy firi lan?
Loolu mooy gëm leen Yàlla te wéetal ko, waaye bu leen yem ci gëm gi rek, waaye gëm gi lim laaj ci jëf dee leen ko def. Bu leen yem rek ci jëf, waaye nag dee leen ko sellal, mooy dee leen ko def te Yàlla tax.
Macha Allah.
Nga xam ne yemut foofu, waaye daf ñoo xamal nañu ñett yooyu sax ñett lañ yoo xam ne mënuñoo tàqale ko, benn mënu cee dem bàyyi moroomam. Maanaam waxtu wu nekk dañuy ànd. Mooy tawhid mënut a dem bàyyi l'islam, l'islam mënut a dem it bàyyi ihsaan, waaye ñëpp dañuy lang ànd. Maanaam day mel ne rek maanaam nekk ak takk ndeeram nañuy ànd, nga xam ne mënuñoo tàqale ko. Ñett yooyu it noonu la ñuy ànde. Mu misaal ko ci misaal mu yéeme, nga xam ne daa wax ne tawhid, maanaam wéetal Yàlla, ni mel ci diine Yàlla ji, daa mel ne ni ruux mel ci jëmmi doomu aadama. Maanaam xam nga nit jëmmam ji nii bu fi nekkoon, waaw, bu fi nekkoon te ruux nekku fi du dund. Lii tax nit ki mën a dund mooy ruux.
Ab néew lañ koy wooyee kon.
Ah, Waaw, bu fekkee jëmm ji rek fi nekk,
man ab néew lañ koy wooyee.
lépp mooy néew, waxam day néew, jëfam day néew, ñu ko néew bi rek
moom ab lañ koy wooye. Mu ne kon tawhid noonu la mel ci lislaam. Mu ne bu dee nag fiq ni mu mel, nee na mi ngi mel ne yaram wi. Xam nga bu nekkee rek te yaram wi nekku fii, loolu moom du tudd nit, leneen lay tudd, waaye dee su ko tudde nit. Mu ne fiq nag ni mu mel, nee na mooy yaram wi. Mu ne sellal nag ni mu mel mooy col gi ngay sol booy génn.
Mooy perfection bi.
Mu ngoog, jëm bu fi nekkee ruux nekk fi te nit ki def yaramu nen, loolu nit ki génn ab dof lañ koy waawee. Moo tax mu wax ne ka annama tawxiidu fii zal xaali ruuxun li diinillahi zil jalaali wa jismuhu l islaamu wal ihsaanu libaasuhu allazi bihi yazdaanu.
Ndeysaan.
Loolu la Sëñ Tuubaa wax ci Tazawudu Subaan. Ma ngi ko wax ci téere ba, mu téere ba tudd Tazawudu Subaan.
Yóbbalu ñan?
Yóbbalu waxambaane yi, mooy yóbbalu jeunes yi.
Mais jeunes war nañ ci bàyyi xel li ngay wax nii.
Waaw, bu baax a baax a baax.
Te xam nga yow jeune nga. Mais pourquoi yéen jeunes yi bu ngeen commencé jàng di maîtriser, ñu leen di woowee ay comprendre ak ki daa mageeg ki xamul fu muy taxaw ak te Sëñ Tuubaa xale la doon waxal jeunes yi. Léegi nan ngeen di fexe ba ñi ñuy woowee seen bopp ay jeunes te ñoom it sax yenn saa yi sax ñoom ñu mag leen, waaye gëm na ñoom ay xale nañu, nooy defee connexion boobu?
Waaw, xam nga Weesuwul rek, maanaam mooy ki juddu moom di ab jullit, étape bu mu mën a toll ci ak dundam rek, li Yàlla bëgg ci moom mooy mu jub.
Mooy mu jub.
Mooy mu jub. Loolu rek mooy ndigalul Yàlla ci nit.
Macha Allah.
Ci débéem, ci dundam, ba keroog muy faatu, ndax falaa tamuutunna illaa wa antum muslimun.
Muslimun.
Bu leen faatu lu dul ne na ngeen nekk ay jullit. Loolu mooy nit ki ci njëlbeenam ku baax la war a doon. Moo tax sax nga gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne kullu mawludin yuladu alal fitra.
Alal fitra.
Mooy képp ku juddu ku nekk rek, suñu Borom ci sell la ko bind. Loolu mooy tekki ne kon sell googu la Yàlla bind it, booy dund ci sell googu ci nga war a nekk, ci nga war a sax ba keroog ngay faatu. Nga xam ne kon moom étape boo xam ne dañ naan nit ki na def li ko neex, bu loolu passé mu doon baax, déedéet.
Macha Allah.
Waaye baax moom xam ne mooy étape bu dundu doomu aadama, rawatina sax nag ci étape bu ndaw. Ndax ci étape bu ndaw ci la nit ki di gën a amee kattanu xel, ci lay gën a amee kattanu yaram, waaye ci lay gën a amee kattanu physique.
Macha Allah.
Moo tax foofu sax ci lañ koy gën a soxlaa.
Jërëjëf, les grandes conférences, mu nekkoon premier point bi nga xamante ni ki nga xamante ne mooy sëñ Khadim Bousso moo ñu ko leeral, di ko gërëm baax, di gërëm baax ki nga xamante ne mooy sunu consultant Oustaz Alioune Badara Ndiaye ci xam-xam bu leer bi ak ci gendeek yu am solo yi. Dañuy dugg, mbokk yi, sunu deuxième point. Sëñ Habibullah, gis ngeen ni li nga xamante ne mooy usus yi leer na nañ, tënk na ko ci loo xamante ni jël benn cëslaay bu am solo, muy benn xadis bi nga xam ne yonent saa salaam, Jibril alayhi salaam moo ñëw nekk jëmmu nit. Man bi mu demee noonu fa labis naa maliyan, n'est-ce pas? Day mel na dañu mel ne ko xaw a jommi, parce que kii ñëw xamuñu ko, amul benn mandarga, waaye dem na laaj yoo xamante ni kii laaj, mais Cheikhul Khadim jël ko def li nga xamante ni mooy al usus. Beneen bi mooy mabadi, ce qu'on appelle les principes. Principe bi mooy lan? Yi nga xamante ni ñoo nekk ay kenu yi nga xamante ni ñoom ñoo tabax li nga xamante ni mooy yoonu murit.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim ci leeral yi, jërëjëf Oustaz Pouye ci question bi. Ku ne xam ne sëriñ bi dafa dikk ngir beesal diine. Ci kaw beesal googu nag, faw mu jàngal jaam ñi bañ mën a xam fan lañu teg seen tànk. Islaam dafa santaane bu baax li di jàng, ndax aay bu njëkk a wàcc ci Alxuraanul Karim mooy iqra bismi rabbika allazi xalaq. Kon islaam diine la joo xam ne dafay soññi jullit ñi ak doomu aadama yépp ci ñu jàngi xam-xam. Am na benn xadis bu wax ni képp koo xam ne Yàlla dafa namm ci aw yiw, na nga jàngi ba xam sa diine. Ñu xadis bu wér.
Man yuridillaahu xayran yufaqqihhu fi diin.
Yufaqqihhu fi diin, ma ngoog, muy xadis bu wér. Kon islam diine xam-xam la. Yoonu murit it yoonu xam-xam la, yoonu xam-xam bu leer naññ la. Bu dee ci li ma laaj mooy principe yi, sëñ bi dafa teg yoon wi ci ay principe yu dëgër, te mooy al mabadi'u.
Mabadi.
Yooyu dañ ciy jàpp bu njëkk ba mooy xam-xam bu am njariñ, al ilmu an naafi'u.
Al ilmu an naafi'u.
An naafi'u.
Mooy premier point bi.
Mooy premier point bi.
Kon ñett la.
Ñett la.
Kon usus ñett la, mabaadi ñett la.
Effectivement.
Bu njëkk bi nga ne mooy?
Al ilmu an naafi'u.
Al ilmu an naafi'u mooy firi lan?
Waaw. Al ilmu an naafi'u mooy xam-xam bu am njariñ.
Kon am na xam-xam bu dul jëriñ.
Naam.
Ok.
Bëri na lool. Sëñ Tuubaa dafa wax ni fil ulumi maa yuxassil qalba wa yujibul kibra wa yunsi rabba. Am na ci xam-xam yoo xam ne dafay wool ab xol di fàttaloo Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw. Moom dafa war tey, dafay tax nit ki rëy, nit ki bew, nit ki fàtte borom subhaanahu wa taala. Kon am na xam-xam ba mu am njariñ. Kon sëñ bi moom li mu wax, xam-xam bu am njariñ la wax. Ci la teg yoonam wii, muy premier principe bi.
Ok.
Deuxième bi moo nekk al amalu as-saalixu.
Al amalu as-saalix.
Naam.
Mooy firi lan?
Mooy jëf ju baax.
D'accord.
Jëf ju baax. Jëf ju baax nag ay xaaj la yu bari.
Ok.
Wala boog ñaari xaaj la. Bu njëkk mooy al ibada, ñaari mooy al kasbu al xalaal, kasbul xalaal.
Ibada mooy lan?
Ibaada mooy jaam Borom tabaraka wa taala.
Comme lan? Comme
Jaamu Yàlla. Masalan, jaamu Yàlla mooy julli juróom moo ca njëkk, ak ponk islam yëpp rek. Julli juróom muy salaatul xams, itaaw zakati, sama ramadan, hajjul bayti liman istataa, ak bépp xeetu jaam Yàlla boo xamante ni mën naa dimbali jaam bi, muy xidma, te mooy liggéeyal Yàlla ci jaam ñi. Loolu dafa dugg ci baatu al amal as saalih.
Maa ne boo doon définir daf taarif al amalu saalih, parce que al amal mooy jëf, as saalih mooy lu baax, mais boo ko boolee beneen bi lay nekk. Soo ko doon définir, daf taarif bi ni yan critère ñooy ñëw pour ñu amal bi amal saalih la?
Ba ca njëkk mooy ne dëppoog njàngalem islam.
Fa mu am nas.
Waaw, fa moom texte. Bépp jëf boo xamante ne amul benn nas wàccu ca, dafa alxuraan, dafa doog sunna, kenn ko jàpp amal as saalih.
Ok, muy benn.
Ñaareel ba, ki koy def faaw mu am yéene, mu ne jëfi aada.
Ah, li muy def mu am ci intention bu leer.
Mu am ci intention jaam Borom tabaraka wa taala.
Innamal a'maalu binniyaat.
Waaw, ma ngoog. Ndax su amul benn intention, kooku kenn du ko tuddee ak Jaamu Yàlla amal saalih.
amalu saalih.
Kon pour jëf ji mën a nekk jëf ju baax, faaw ma tegu ci njàngam Seydina Muhammad.
Mu am nas.
Waaw.
Mu am niya. Ak lan?
Niya, ma ngoog.
Ñaare baax na.
Ñaare baax na.
Fekkee seetlu ko nag. Fekkente ne jëf ji am na niya ba pare mu dëppal, mais seetlul.
Waaw, damaa jàpp ne nii bu amee sellal am na.
Ñooy ànd.
Waaw.
Kon ku yéene sellal nga.
Naam. Al xaalisa, naam.
Ah, kon
Maam yéene ju sell su ko amee ci jëf ji.
Ah, kon ñëw nga.
Maam kii jaam Bu amee yéene ju sell rek, damaa jàpp ne sellal na.
Loolu laa doon xaar nag.
Waaw, ndax moo koy da koy def ngir jëmmi Yàlla. Loolu mooy yéene, mooy kenn du yéene ngir keneen, waaye ki yéene ngir jëmmi Yàlla, kooku sellal na.
Très bien. Donc bu njëkk bi mooy al ilmu an naafi, xam-xam bu am njëriñ. Nga démontré ne am na sax xam-xam yi amul njëriñ.
Naam.
Ñëw ci wax Sëñ Tuubaa mu nekk lu leer nañ. Deuxième bi nga ne mooy al amalu saalih, jëf ju baax, jëf joo xamante ni ka koy jëf am na niya, maanaam yéene bu baax, waaye jëf ji mu am nas, mu am li nga mooy cëslaay, delluwaat ci maanaam texte, mooy kayfiya bi, n'est-ce pas? Troisièmement, wala nga ne niya bi mën a nekkaat niya saaliha, moo tax mu nekkaat li nga xamante ne mooy jëf sell gi. Troisième mabaadi bi lan la?
Troisième bi mooy al adab al mardiyu.
Al adabu al mardi.
Waaw.
Mooy lan?
Maam teggiin ñu gërëm, teggiin yu rafet.
Mooy le bon comportement.
Naam, comportement bu baax, sa suluk baax, ni nga jëflante doomu aadama yi baax, ni nga jëflante ak suñu Borom tabaraka wa taala baax. Ay teggin ñaar la, dam tegginu zaahir ak tegginu baatin. Waaw.
Lan mooy bu zaahir bi?
Waaw, tegginu zaahir bi mooy sa diggante ak sa borom, ak nit ñi, sa diggante ak doomu aadama yi mooy zaahir boobu nag bëri na lool.
Mooy muamalaat yi.
Muy muamalaat yi. Bu baatin bi mooy nga defar sa jëmm, sa xol, sa diggante sa borom, topp ay ndigalam.
Mooy ibaadaat yi. Mooy ibaadaat yi.
Muy ibaadaat yi. Suñu Tuubaa dafa wax ne teggin ñaar la sa digganteeg sa borom, mooy lépp lu mu la digal na nga ko def, lépp lu mu tere na nga ko bàyyi, lépp lu mu dogal na la neex. Ndax dégg nga li ma wax bu baax?
Dégg naa bu baax.
Sëñ bi daf ne sa digganteeg sa borom, lépp lu mu digle na nga ko def, lépp lu mu tere na nga ko bàyyi, lépp lu mu dogal na la neex.
Ok, lépp lu Yàlla dogal ci yow na la neex.
Waaw.
Loolu beneen dimension la.
Naam, dimension bu kawe mooy al iman bil xadari, bil xadari rahmaani.
Xanaa kon ku am loolu moom doo jàmbatati de.
Doo jàmbat dara, doo jàmbat dara, ndax suñ bi dafa jàpp ni lépp lu am wala lu yëngu rek ak lu mën doon, Yàlla moo ko kii ko yëngal. Doomu aadama mënul dara. Mbindeef yëpp ne buñ maasee woon bëgg laa lor te du te neexul Yàlla, kenn du la mën a lor. Bal law tamaalu ala tahriki li zaratin faqat ala tasriki duuna iradi min rahman la joxaan bi laa tawaani. Maam daal nit ñëpp buñ maasee woon bëgg a yëngal benn pepp suuf te neexul Yàlla, duñ mën a yëngal loolu. Kon sëñ bi dafa teg yoonam bi ci ñetti principe yooyu, muy xam-xam bu am njariñ, ci la woo mbindeef yëpp, taalibe yëpp.
Waru leen ay téere yu bëree bëri yu mu taalif ci fiqh, ci tawhid, ci tasawuf, ci ay teggin muy makarim axlaax, waaye ci sax wàllu adab, maanaam wàllu naxwu ak la ci aju.
Macha Allah.
Boo koy téere yooyu muy Mawaahibul Quddus, da ko def ngir tawhid kes kepp.
Tawhid.
Kese, muy téere bu am solo nag.
Mooy delluwaat ci li nga xamante ne moom mooy première ci usus yi bu njëkk bi.
Ma ngoog, bu noppee mu taalif ab téere, ay téere yu bëri ci wàllu fiqh.
Mooy fiqh.
Ma ngoog, bokk na ca yooya Tasawudu Sixaar, Jazburu Sixaar,
Tasawudu
Subaan, bëri nañ lool.
Oui.
Naam, Jawharu Nafis, et cetera. Téere yu bëree bëri la, ma ngoog. Bi mu noppee mu taalif ci tasawuf.
Al ihsan.
Bari ihsaan. Ba ca gën a mag mooy Masaalikul Jinaan.
Masaalikul Jinaan.
Waaw, Masaalikul Jinaan dem ci tasawuf. Bi mu ne mu taalif ci wàllu adab, muy teggiin, al adab, muy Nahju Xaadal Xaaj.
Naxju.
Naam. Bi mu ne mu taalif ci wàllu al naxwu, muy grammaire arabe, di Saadatu Tullaab, ngir bëgg jullit ñëpp denc ak réer. Moo ne fa saari'u lil ilmi ajmaina turan li wacci rabbikum xaasidina. Mu ne yéen jullit ñëpp, yéen murid yëpp, digal naa leen yéen ñëpp ngeen gaaw na jëm ci xam-xam, te nag ngeen sàkku ngir jëm Yàlla képp.
Te fun nga wax ban xasida la?
Waaw, wax na ko ci Tasawudu Subaan, ci la ko wax ba wane na ko fekk mu ne wetti wettaaram leer nañ.
Macha Allah.
Waaw.
Les grandes conférences, deuxième partie na nekkoon ki nga xamante ne mooy sëñ Habibullah Sall, Mabadi, les principes, cëslaa yu baax yi. Bu njëkk bi ki nga xamante ne moo ñu koy leeral mooy sëñ Habibullah Sy, mu wax li nga xamante ne mooy al ilmu an naafi, xam-xam bu am njëriñ. Oustaz Alioune Badara, xam-xam bu am njëriñ boo ko doon contextualiser jamono bii nekk, n'est-ce pas, yan xam-xam nga jàpp ni jamono ji ñoo am njëriñ buñ ko dëppaleeg suñu jamono nga xamante ni jamono réseaux sociaux la, internet la, tey ji boo waxee diina sa gaan da ngeen des si gannaaw, nooy defee loolu?
Waa kay, yaa imaam, dañuy njëkk a sant bu baax sëñ Habibu. Xam nga ne Touba gi am na borom xam-xam bu mag bu ñu tudd sëñ Habibu Mbàkke fii rek, nga xam ne ponkal yi moom moo leen génne. Moom waxuma la moom, waaye ponkal yi ñu mel ne ñoom sëñ Abdourahman ak ñëpp daanaka ci moom lañ jaar.
Ndeysaan.
Ñu ngi ñaan barkeem yàlla na law ci ñun ñëpp, waaye mu law ci sëriñ Habibu Sàll mii nga xam ne moo doon leeral tomb yu am solo yooyu. Boo ko seetloo yaa imaam, ñoom ñaar dafa mel ni li ñu wax dafa duggante. Day mel ni li ñu wax benn mënta dem génn morom ja. Waaye ngir tontu sa laaj ci ñett yooyu mu wax, mooy sëñ Tuubaa am mbindam da ko ci wax lu bari. Mooy xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax ak teggin. Daanaka génnut lii sëriñ Xaadim bu sa waxoon.
Allahu akbar.
Ci Masaalikul Jinaan nag ci la leerale loolu. Xam nga jëmmi xam-xam rek en tant que tel daanaka mën nañ ne du bon. Jëmmi xam-xam kese, maanaam jëmmi xam-xam bi rek. Waaye xam-xam bi li ñuy xamee ne dafa jariñ nit ki wala da koo lor mooy dañuy xool ba bu duggee ci nit ki ba xam lu mu cee jëmbat.
Yéen jeexital la koy jur.
Yéen jeexit lay jur.
Maanaam sixr, njabar.
Njabar.
Jàng ba xam ka. Loolu mën naa bañ a bon.
Mën naa bañ a bon. Du jëmmi xam-xam ba. Ki nga xam ne nag moom bi mu jàngee njabar bu noppi lam ko jural mooy di njabar nit ñi ngir wane pouvoir, kooka njabar ga loolu la jur ca moom.
Alm boobu nekk ne almu naafi.
Waaw kay.
Ok.
Moo tax boo demee ci biir Masaalikul Jinaan, sëñ Tuubaa dafa wax lu am solo. Daa wax ne xam-xam mënta nekk vide. Faaw day ñoddi nit ki jëmee ko ci lu baax wala lu bon, amul ñetteel.
Maanaam xam-xam moom am na lu muy def moom.
Waaw, mënta ñàkk.
Day baaxul mbonal.
Saa yu duggee ci nit ki rek, benn mu nga gis ni nit ki daal di soppeeku jëm ci yoonu baax, wala mu soppeeku jëm ci yoonu bon, amul ñetteel.
Allahu akbar.
Léegi nag xam-xam boobu saa yu duggee ci nit ki jural ko nga gis nit ki gën a jub, gën a am ak ragal Yàlla, gën a sell, gën a defaru, kooku la ñuy tudde nag xam-xam bu am njariñ bi sëñ bi doon wax.
Ndeysaan. Léegi nag mu ne loola la tànnaloo.
Waaw.
Eh, bisimilah.
Jërëjëf. Ci xam-xam yi am njëriñ yooyu, sëriñ bi dafa wax ni wa afdalul ulumi bil itlaaxi tawhidu rabbina ala ittifaaqi.
Ndeysaan, mooy
xam-xam bi gën ba xam-xam jeex mooy xam-xam bi lay jàngal wéetal Yàlla subhaanahu wa taala.
Xool léeg-léeg firi premier asas bi.
Xam-xam bi gën a jëriñ.
Bi gën.
Oui, bi gën tey jëriñ.
Gën tey jëriñ.
Waaw.
Mooy xam-xam bi lay jàngal wéetal Yàlla, mooy xam-xamu tawxiid.
Allahu akbar.
Mooy xam-xam bi gën.
Xam-xam bi tax nga mën a wéetal sa borom, amul lu gën xam-xam boobu.
Amul lu gën xam-xam boobu.
Subhanallah.
Loolu la wax. Bi mu ne wa baaduhu tafsiru lil qur'ani suma al hadisu xaalahu daymaani.
Ndeysaan.
Mu ne ginnaaw lool ba ca gën mooy xulumul qur'an, maanaam xam-xam alquran yi.
Les sciences coraniques.
Ma ngoog, moo jël deuxième position. Ba ko ñetteel mu ne hadis, muy ahadisu nabawiya.
Tradition prophétique.
Ma ngoog. Mu ne ba ca topp di quatrième position mooy xam-xamu fiqh.
La jurisprudence islamique.
Ma ngoog. Ma ngoog. Bi ci mujj nag mooy alaat yi, mu nekk naxwu ak xaroot ak yu demee nekk noonu ak bayaan.
Ok, jumtuwaay yi lay yombalal.
Yi lay yombalal.
Naxwu da lay yombalal.
Ma ngoog.
Xaroot da lay yombalal.
Ay ma Képp képp.
Nga mën a jékku xam-xam yi. Ndax xam-xam yi dafa am li nga xamante ne ay alaat day soxla.
Ay alaat kese la.
Allahu akbar.
Waaye dëgg dëgg xam-xam mooy yi sëñ bi rëdd.
Macha Allah.
Xam-xam yëpp njariñ. Sëñ bi nag soññ na mbindee fi bu baax ak taalibe ci ñu jàngi xam-xam. Wax na ko fu bëree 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 bëri. Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil ula wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil hifzi wa tilaawa wa shani ba ma jëlee saqawa. Kon soññ na ndaw ñi ñu jàngi, waaye soññ aussi waxambaane yi ñu jàngi. Yaa ayyuha sibyaanu in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala al amal.
Mooy?
Mooy yéen waxambaane yi su ngeen ragalee gàcce, jiital leen xam-xam. Ndax kuy jëf te amoo xam-xam lu yàqu yow a.
Xanaa loolu moo tax ci mabaadi yi balaa mu doon wax li nga xamante ne mooy al amalu saalix, mu dépassé al ilmu naafi.
Waaw, ma ngoog.
Moo war a jiitu.
Waxaan neen ne al ilmu wala alam wala amalu jawharaani li xëre daare yejlubaani.
Mooy?
Maanaam xam-xam ak jëfe mooy ñaari ndammi wurus lañu yoo xam ne dañ ñoddi nit ki jëme ko ci ak texe rek.
Macha Allah.
Kon nit ki dafa war a jàng ba ne ar problème jàng nag mu jëfe ko te Yàlla képp tax.
Yaru ba ni dër. Macha Allah, jàng ba ne ar, yaru ba ni dër. Oustaz, xam naa émission mi ngi sore. Looñ tënkal daf link bi nga xamante ni mooy question bi ma doon laaj ak link bi nga xam ne am na ci usus yi ak mabaadi yi.
Am na solo lool yaa imaam. Yaakaar naa niveau bi ma la doon wax, waxoon naa la ci cin li mi ngi xeeñ neex, waaye boo seetee ca dëgg-dëgg da ngay xam ne xam-xam dong lañ fi wax.
Ndeysaan.
Yokkuñ ci, wàññiwuñ ci. Boo xoolee Sëriñ Xaadim, nee naa la dafa jël tontul Sëñ Tuubaa jox la ko. Dañ ko laajee ussu tariixati, maanaam ci luñ fondement tariixa yi, noonu la tontoo: al imaanu bi tawxiidi wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawufi. Yaa imaam, lislaam bi ko Yàlla xasee ba wàcce, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wàcce ko, al yawma akmaltu lakum diinakum, daa leer, maanaam diina ji moom mat na ba noppi. Kenn ku ñëw di woote, moo xam la mu woote nu mu ko mën a tudde, saa yu loole juuyoo ak lislaam, kooka ku sànko la, koy sànke la. Ak nuñ ko mën a tudde, turoo lu mu rafet rafet ak lu mu ñaaw ñaaw. Moo tax faaw kii woote mënta ñàkk a dëppale li muy woote ak njàngalem yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yi ñu tudde ay turuq wala ay xarakaat, ay manhaj la.
Mooy Confrérie yeeg mouvement yi.
Waaw, ay manhaj la, manhaj tarbawi, ay méthode. Maanaam mi ngi mel ne maag yow bu ñu jógoon fii war a jëm Ndakaaru, suñu objectif mooy Ndakaaru, mais nag moyens yi ñuy jaar, yi ñuy utiliser ak yoon yi ñuy jaar ak méthode bi mën naa wuute.
Dëgg la.
Mais nag l'objectif moom reste le même.
Ñëpp daal sow nañ jël.
Waaw, léegi nag yow mën nga ne damay jaar ci autoroute bi parce que heure bi nangam, man ma ne ah, heure bi day route nationale bi, heure bi nit ñi dañuy nelaw nangam. Yaa ngi wut say méthode. Kooku wuute wuñu, loolu du wuute. Loolu du wuute, ndax lan? Nooy fexe ba dem Dakar, ci dem Dakar gu mucc ayib, yow moom ngay wut, man moom lay wut. Moo tax Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wax lu leer nañ ñi ni ko Sëriñ Xaadim waxe. Tawxiid nag, Yàlla ba mu tàmbalee yónni yonante yi ba léegi, ñoom ñëpp ñoo ko bokkale. Yonante yi boo xoolee li ñuy wuute rek mooy seeni sariya. Naan fee sariya bi daganal na le, waaye tawxiid Wa ila aadin aqaahum huudan.
Ndeysaan.
Qaala yaa qawmi ubudullaha maa lakum min ilahin, loolu mboolem ñim tudd.
Ñoom ñoo ko bokk.
Wa ilaa samoodaak koo mën a tudd mat an ubudullaha wajtanibu taaxut.
Allahu akbar.
Yonent bu mës a ñëw mu li nga wax moom mooy Yàlla nañ ko jox lim moom. La ca tege nag ci ay Yàlla dañuy jàngal nu ñu mën a fexe ba mën a dund ay muamalaat ak yu mel noona. Waaye objectif bi kese kese mooy ñu jox Yàlla cëram. Loolu moom dafa war a nekk loo xam Sëñ Tuubaa nag da cee def jéego boo xam ne xëy na bis mën naa ñëw. Yaay maam nga indi thème boo xam ne sax nga indi Sëñ Tuubaa ak tawxiid.
Ndeysaan.
Mësumaa gis ku am tawxiid dund ko ni sëriñ bi ni mu ko dundee dafa jéggi dayoo.
Ba foog ñëw ci moom.
Waaw, da ca dem ba àgg ci degré boo xam ne wax dëgg Yàlla yéeme na. Daa dem ba huwa allazi lam ara gayruhu wala arahu fi shay'in, ne man daa dem ba man mënutumaa gis dara lu dul Yàlla sax far benn.
Ndeysaan.
Mbir mu nekk Yàlla dong laa ca gis. Moo tax bi ko tubaab bi doon jàpp ak nangam nangam nangam, moom daa jàppoon ne loola du ñoom. Dëgg la, loola sababu zahir la.
Ndeysaan.
Waaye daa jàppoon ne suñu boroom mboolem lu am lu yëkkati ko fépp suuf bu andu fii rek ni ko Alxuraan waxe, wa ma tasqutu min waraxatin googu Alxuraan di wax.
Ndeysaan.
Wala ratbin wala yaabisin, lu mën a doon loola moo tax moom la jiital, moom la sëñ bi wax.
Ndeysaan.
Ñaareel bi nag mooy jëfe ndigal bàyyi tere. Ndax bu fekkoon ne dañ ne ngëm kese mooy mbir mi, ah kon naafiq bi kenn du ko mën a xàmme. Yuxaadicuuna Allaha walladina amanu. Waaye wa maa yuxaadicuuna wala boog wa maa yaxdacuuna illa anfusahum wa maa yashcuruun. Kon day yomb. Wa izaa laqu alladina amanu qaalu amanna. Loolu kenn bu fekkoon ne léegi jëf amut, kon duñ mën a xàmmee ñooñi. Moo tax nit ki bu waxee ne gëm naa Yàlla, ne ko bala maa xam ne ngëm gi dëgg la, am na lu ma koy xamee, ñu andil ko nag ponke lislaam yi mu tegu.
Ndeysaan.
Aca jullil ñu gis, jàpp, defal nangam, defal nangam. Waaye bu fekkee ne nee na gëm naa di jëf ba noppi, mën naa amit dafa taxaw fii di naafila rek ngir bëgg ñu ne diw ab naafila kat la. Mën naa am ceeb bi muy séddale wala li muy joxe daa bëgg ñu ne diw dafa tabe wala nangam. Foofa nag la tasawuf di ihsaan doog a ñëwee. Moom diggante jaam bi la ak boroomam, yoonu kenn newu ci. Moo tax deesu ko àtte. Boo gisee imam puy jug julli ñaari rakka, rafetal njort na ne Yàlla doo nga tax mu di ko def, ndax mënoo koo àtte. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam kat ba saxaa bañ dajeeg waaja ñu rey ko, wala taqulu liman alqa ilaykum salama wala salaama. Foofa gis nga lam tontu woon. Dajeeg waaja ne laa ilaha illallah, ñu ne dafa bañ ko ko rey, daal koy rey. Yonente lam tontu mooy teewoo woon nga xotti xolam ba xam ndax loolu sa yoon newu ci. Kon mooy li sëñ Xaadim andi ñett yooyu mu andi ci misaal mu jéggi deew ka annama tawxiidu fi sal xaali ruuxun li diinillahi sil jalaali googu ca toujours subaan.
Ndeysaan.
Nga xam ne dafa andi daan ne doomu aadama bi daay mel ne ruugi mooy tawxiid, jëmm ji mooy jëfe ndigal bàyyi tere. Yére yi nga xam nag wa libaasu lasi bihi yes daanu, yére yi nga xam ne ci lay soñ ba xam ne kii nit la, loolu mooy ihsaan. Loolu nag boo ko jëlee këppale ko ak li sëñ bi wax, moo di xam-xam boo xam ne xam-xam bu am njariñ lay doon, nga boole ko ak lan jëf joo xam ne jëf ju yiw lay doon. Sëñ Tuubaa nee na ci Nuuru Daarayni wahab liya al ilma saxiixa wal xamal asaaliha allati yukammilu amal, mooy li wax jëf joo xam ne xam-xam boo xam ne day wér, waaye jëf joo xam ne jëf ju rafet rafet lay doon. Al adabul mardi mooy al ihsaan, mooy nit ki di ba xel boroomam, mooy li mu wax in lam takunu qad ra'aytumuhu fa huwa yaral kulla faraaxibuhu. Kon boo xoolee ñoom ñaar li ñu wax dafa mel ne kii dafa wax rek kee feelu ko, waaye dafa mel ne thème bi benn rek la.
Thème bi benn la. Les grandes conférences, troisième point, al xulaasa, mooy li nga xamante mooy le résumé. Sëriñ Xaadim Bousso, dégg nga li nga xamante ni moom la sëriñ Alioune Badara Ndiaye wax, déglu li nga xamante ni moom la sëriñ Xayula, n'est-ce pas, Sall wax. Daanaka seen wax day mel ne dafa yéeme, wallaahi lazim. Bu ne tawxiid ki waa al ilm, boo ne boo fiq ñu li nga xamante ne mooy amal, boo li nga xamante ne mooy li nga xamante ne mooy ihsaan, mu ñëw ne al adab. Mais nooy tënkee loolu?
Waaw kay, jërëjëf. Loolu li ma koy déggee rek mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daa mat lim doon, daa mat lim doon.
Daa mat li mu doon.
Liggéey bi ko yëkkati woon ak li ko taxoon a jug, def na lépp ba mat sëkk, dara manqué wu ci, dara xebatu ci, dara it néewu ci doole, lépp mat na. Te loolu moo ko waxal boppam. Dana radattu bil kitaabi war rasuli man xaalaful xaqa wa niltu suuli.
Daa wax ne ñi nga xam ne ñoo wuute woon ak dëgg, jaar ci yoon wu bokkut ak yoon wi Yàlla bëgg, nee na ñoom ñépp delloowaat naa leen ci Yàlla, muy téere Yàlla bi, waaye delloowaat naa leen it ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Kon nag waniltu suuli, kon li ma bëggoon am naa ko. Loolu li muy tekki mooy moom la mission, xaw ma nu ko gars yi waxe.
Ndeysaan.
Est complet, mooy liggéey bi ci boppam moom mant na sëkk, daal dinay kii. Kon boo seetloo li ñu wax fii, man li ma ci gën a yéem rek mooy lu aju ci maanaam fi ne xam-xam bu am njariñ bii sëñ bi doon wax. Sëñ bi du la wax xam-xam bu am njariñ rek yem ci, waaye bu la santee ne la na nga ko jàng, da lay wax it objectif yi nga xam ne na nga ko jiital ci booy jàng xam-xam bu am njariñ. Maanaam booy jàng xam-xam, objectif yi nga xam ne moom ngay teg sa kanam ngir atteindre ko ci njàng mi ngay def, daf la koy waxaale ne la na nga ko bàyyiwaale xel, na loolu doon say objectif. Am na ñeenti objectif yu mu wax yoo xam ne kuy jàng, moo xam ki nekk primaire la, wala ki nekk CM, wala ki nekk lycée, wala ki nekk université, ak sam njàng ma toll rek, kuy jàng te jël objectif yooyu teg ko ci sa kanam, Yàlla xam ne ne wallahi xam-xam ngay am, xam njariñ lay doon, la nga ca jariñu, jariñ sa njaboot, jariñ ci sa nation. Lan la Sëñ Tuubaa wax? Daa wax ne wal taqsidu arbaatan la dabtida taallumin li kay tafuuzu bir rida, awaluha alxuruju min dalaali, wa saani nafhu xalqi zil jalaali, saalisuha al amalu bil maalumi, rabiuha al iyaau bil ulumi.
Tënk ko mu gaaw.
Waaw, ni ñu koy tënkee mooy kuy sàkku xam-xam ku nekk, premier objectif am ca xam-xam bi na doon tàqalikoog réer gi nekk ci moom, maanaam ñàkk xam gi nekk ci yow ak jëxale gi nekk ci yow, na nga jàng ngir tàqalikoog loolu.
Combattre l'ignorance.
Mu ngoog, loolu mooy premier objectif. Ñaareelu objectif bi mooy xam-xam bi ci boppam, boo ko jàngee ba noppi, bul ko yemale rek ci sa bopp, waaye na nga ci jariñ ñeneen ñi nga xam ne jànguñ.
Waaw, le partage.
Waaw, mooy nga partager xam-xam bi. La Imaamul Ghazali doon wax naan: allim ilmaka man yajhal.
Ndeysaan.
Wa taallam mimman ya'lam ma tajhal.
Est-ce que
Fa innaka in faxalta zalika xafista ma alimta wa alimta ma jahilta.
Est-ce que loolu neex na de firi nga. Ah, neex na man de, xaw ma nag.
Imaamul Ghazali.
Man de dégg ma arab, waaye maa ngi for de.
Daa wax ne xam-xam bi la Yàlla baaxee, xamal ko ku xamut.
Waaw. Ndeysaan.
Xamal ko ku xamut mooy partager xam-xam bi ak ñeneen. Li nga umpale te xamoo ko, demal ci ku ko xam, jàng ko. Am solo mooy xam-xam doonul lu ñuy foraatu loo xam ne koo jug rek dem ci moom jàng, déedéet. Waaye la Sëñ Tuubaa doon wax naan muallimin muhaqqiqi fa innahu zu wahmi, lu am solo la. Mooy ku jug di jàng, na nga dem ci jàngalekat bu compétent boo xam ne xam-xam bi mu am bu leer la, bu wóor, ci moom ngay mën a jariñoo ci moom xam-xam. Moo tax Imaamul Ghazali wax ne wa ta'allam mimman ya'lam ma tajhal. Mu ne boo defee loolu, fa innaka in fa'alta zalika hafista ma alimta. Boo defee loolu, sab xam-xam da nga ko sàmm, xam-xam bi da nga ko sàmm, dana des. Te it li nga xam ne réeré woon nga ko, da nga ko
Maanaam booy jàngalee xam-xam, day mel ne kuy tari.
Mu ngoog.
Te kuy tari moom mokkal na. Te buy jàngale ma ngay jëriñ.
Mu ngoog.
Kon moom ma ngi jëriñ di jëriñ boppam.
Mu ngoog.
Di fàttaliku.
Dégg naa maam Khalifa Niass.
Waaw.
Mu baax mi daan bu ma saan di laaj nit ki, nit kuy jàng, du ko wax ne ko ku lay jàngal, danaan la ku lay jànge.
Oh.
Lu am solo ci Waaw, mu nga kuy jànge ci yow.
Kuy jànge ci yow.
Oustaz Hady Niass laa dégg.
Ndeysaan.
Waaw.
Troisième principe, objectif bi.
Waaw, troisième objectif bi mooy maanaam mooy li nga xam nga di ko jëfe.
Ki jëfee.
Li nga xam nga di ko jëfe. Loolu nag xam-xamu diine ak xam-xamu addunaa ci yam.
L'application.
Mooy application bi. Ñetteel bi nag mooy li ñuy tuddee recherche, maanaam di def ay gëstu, maanaam xam-xam bi ci boppam dee ko dundal.
Mooy l'entretien.
Mu ngoog, mooy del bind di produire xam-xam bi. Boo ko defee, yeneen génération yi nga xam ne duñu fekkee sa jamono mën cee jariñ.
Ndeysaan.
Nga xam ne quatre objectifs a ngi noonu yoo xam ne bii kiy jàng bu fekkee teg na ko ci kanamam rek, xam-xam bi dana ci jariñu, jariñ ci ay mbokkam, jariñ ci réewam, waaye it dana ci mën a jariñ adduna bépp.
Très bien. Macha Allah, 5 minutes moom a desee. Tënk bi, gis nga li nga xamante moom la sëñ Xaadim wax, sëñ Alioune Badara wax ko, li nga xamante moom doon wax diggante usul si ak mabaadi yi ak boo leen boole, nga xamante ne day mel ne benn mbir bu nose la. Buñ doon tënkal liñ jàng tey, noo ñu koy tënkale?
Mu koy tënkee mooy sëriñ bi dafa andi islam ju wér cëng, jox na dara manqué wu ci.
Islam bu wér cëng.
Ju dara manqué wu.
Dara manqué wul.
Ci gàttal, ndax islam génnul lii ñu fi wax.
Ndeysaan.
Te mooy gëm Yàlla gu sell, gu mat sëkk, gu dara manqué wul.
Sëriñ bi loolu la jàngale. Bu ñaareel ba mooy islam.
Dëgg la.
Bu ñetteel ba mooy tawxiid.
Tawxiid.
Naam, ihsaan.
Ihsaan.
Waaw, ngir nag yooyu nga man ko dëgg-dëgg te na mu waree, faaw nga jàng. Islam kenn du ko làmbatu.
Maanaam lii yëpp dafa wér ci jàng bi way.
Ma ngoog, diine kenn du ko làmbatu.
Micro bi.
Dañ ko war a jàng. Moo tax sëriñ bi digal jaam ñi, digal murid yëpp, digal jullit ñëpp ñu jàng. Mu nommé ay nit, ay borom xam-xam, féeti leen ca fànn googu. Bokk na ca ñooña maam Thierno Ibra Faty Mbàkke Ndamal Daaru. Bokk na ca ñooña sëriñ Ibrahima Lo Ndaam ak sëriñ Mbàkke Buso, maami sëriñ bii toog.
Ndeysaan.
Borom na taalif ay téere yu bari ngir yombalal jullit ñi seen sàkku xam-xam.
Macha Allah.
Ndax ku ne xam na ne yoonu bi muy so dafa fekkoon réer gi te saaroo ba daj kàpp, comme ni mu ko waxee ne kaada trois karasmi daarin xad afa fi sa samaani li mu diin onafa.
Macha Allah.
Mu dikk nag ngir yeesal dina jëpp ba mu jag, xal yoon yi ba mu set wicc ci faas dëgg yi, ne kaay ñëw leen, yoon waa ngi neen coow dem.
Macha Allah.
Ci tënk.
Jërëjëf sëñ Habib. Mbokk yi, seen émission les grandes conférences mi ngi nii di jeex, ñu ngi tàggatoo ki nga xamante mooy sëñ Xaadim. Kontaan na lool. Looy tëjee, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy ñu gën a góorgóorlu daal ci delluwaat ci njàng sëriñ. Taalibe bu nekk di Sëriñ Tuubaa bëgg ci yow rek mooy nga doon taalibe boo xam ne foo nekk rek ab liggéeyam day feeñ ci yow. Foo nekk rek ab liggéeyam day feeñ ci yow. Nga ne li mu bëgg rek mooy la mu waxoon ne wali qaada ahbaban bihim uzhiru nuska, Yàlla womatal na ma ay soppe yoo xam ne sama liggéey ci ñoom lay feeñe, ci ñoom laa koy feeñale.
Ndeysaan.
Taalibe bu nekk nag liy tax mu mën loolu mooy faaw rek mu dellu ci njàngaleem sëriñ bi, ne ko sëriñ bu baax bii fi nekk, Sëriñ Muntaxaa di soññee waxtu nekk di wax ne nañ góorgóorlu ci xam sëriñ bi, luñ ko gën a xam rek di ko gën a bëgg.
Sëriñ Xaadim Bousso, xam-xam bu leer bi. Sëñ Habib, looy tëjee?
Li ma tëjee mooy li Sëriñ Tuubaa digle rek, te mooy nit ñi nañ sàkku ci xam-xam.
Xam-xam.
Nañ sàkku xam-xam, ndax sëriñ bi def na ci la ko waroon. Wax na ni wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa bàyyi fi.
Est-ce que mooy application bi mu doon wax rek.
Kon képp ku bëgg lu wér faaw nga jàngi. Tax na sëriñ bi musim tax mu baax mi taxawal daara ju mag du mu jàmmaa boo xam ne dañ fay jàngale mboolem xeeti xam-xam yëpp, bépp xam-xam bu am njëriñ boo dikkee ci daara ji dañ koy prévoir ngir nit ñi mën koo jàng.
Ndeysaan.
Kon yoon mi yoonu xam-xam la, waaye yoonu jëf la, waaye yoonu teggin la.
Jërëjëf, macha Allah. Moo doon seen émission les grandes. Oustaz, looy tëjee? Sëñ Xaadim, sëñ Abdallah.
Waaw kay, sëñ yaa imam.
Oui.
Xanaa di sant kilifa yu baax yi.
Ndeysaan.
Nga xam ne leeral nañ ñu tey sëñ Tuubaa kon lim tër yoonu murit.
Ndeysaan.
Buñ ko déggee kon mënees na cee tënk benn baat, mooy na ñëpp xam ne mënoo nekk taalibe murit lu dul da ngaa nekk ab jullit bu wér.
Ndeysaan.
Naka noonu mënoo bokk ci benn tariixa tijaan ak loo mën a doon, bala ngaa doon loola da ngay jiital nekk ab jullit bu wér.
Ndeysaan.
Ñu xamit ne yoonu murit du lu bees loo xam ne lu ñu sos lu jàdd lislaam la, waaye ci biir lislaam méthode rek la, ab manhaj la boo xam ne bu ñuy jaar la. Nag sëñ Muntaxa mi wax na ko ne bala ngaa doonu murit da ngay doon ab jullit ba noppi. Loolu moo daa waral lépp loo xam ne lislaam da koy bañ, yoonu murit mënu koo nangu, loolu xel xalaatu ko, mënta nekk. Lépp loo xam ne lislaam nangu na ko, yoonu murit mënu koo bañ. Kon yoonu murit du dara lu dul sëñ Cheikh Mouhamadou Mourtala daraa wax, loo ko masaa wax ci yoonu murit mun la mooy lislaam rek. Loo ko wax rek mun la mooy sëñ Tuubaa, mu ne moom mooy lislaam rek. Nangu ko benn. Sëñ bi muy tàmbali wax ne diinun siwaa islaamihi laa yuhmadu inda al ilaahi wa bihi nujaddidu. Diine ju bokkut ak islaam ji yonent bi andi woon, nee na man gërëmoo ma ko, man sëñ Tuubaa, te moom laay jéem a yeesal. Kon sëñ bi daa ñëwoon di yeesal, moo tax sax ñu koy tuddee xaraka boo xam ne tajdiidiya la, day yeesal rek.
Très bien.
Émission Les grandes conférences, li moo doon sunu thème mu tey. Ñu ngi woon fii ci Touba comme mbokk yi di dërëm li nga xamante ne mooy màggal gi. Sunu thème tey mooy li nga xamante ne mooy la confrérie mouride entre fondement et principe. Mu nekkoon am solo. Di gërëm bu baax ki nga xamante ni mooy Serigne Khadim Bousso, di gërëm ki nga xamante ne mooy Serigne Habiboula Sall, di gërëm ki nga xamante ne mooy sunu consultant du jour, mooy Oustaz Serigne Abdallah Alioune Badara Ndiaye. Seen mbokk la woon Birame Pouye fii ci Touba, di leen nuyu, di leen gërëm, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.